Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot bi.
Waaw, mi ngi noonu. Ah, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Thioune Boutique borom appel. Man nag maa ngi ci Touba Allemagne. Waaw, site internet bu mag bi nga xamante ni macha Allah, comme ni ko Cheikh Béthio doon waxee rek, ku ñu ko rimbax ñi timbax la ko, moom moo ñu ko rimbax, na leen ko timbax, na leen daw te abonné si ñoom, kenn du ñoom, barke Serigne Touba.
Ah, asalaamaaleykum àdduna bi yëpp. Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk moo leen di nuyu, borom yàlla kese, barke yo mal xiyaamal akbar. Ma ne ah, xam lu ma bëgg ngeen abonné ci Touba Allemagne TV. Man mbëkk Fall maa nga fa, barke bi yo mal xiyaamal akbar. Wuy leen ma, ñëw leen rek. Yéen lépp loo xalaat ci lu baax rek, ci teraanga, ci lu baax loo xalaat rek, ñun dañuy dem bitim réew, dañuy dem Sénégal, dañuy dem Afrique, fépp ci àdduna. Touba Allemagne TV, barke Cheikhul Khadim, man mbëkk Fall nee naa ci biir. Xam lu ma bëgg nag, ñuy abonné, di partager, di j'aime, di commentaire, waaye nañ koy like bu baax a baax vidéo bi. Wasalaam, jërëjëf.
Mbokki internet yi, dafa am loo xam ne tey jii maanaam yéen dong yéen a ko mën a def. Lenn kese la, muy abonné. Abonné fan ci Touba Allemagne TV. Seet na, leer na, information yu mucc ayib lañ leen di jox. Gars yi, dem leen ngeen abonné ji, bës leen cloche bi, ting, jaajëf.
Ma leen wax nag ne Allemagne TV, information yu leer, xibaar yu wóor te maanaam lépp loo bëgg lu la ëmb ci réew mi, toppal ma Allemagne TV gi. Vraiment kontaan naa ci yéen, seen image set na, seen liggéey rafet na, ay ndaw yu am jom nangoo liggéey ñoo fa nekk. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Allemagne TV, abonné leen ca kaw ca kanam ci lu baax. Allemagne TV, ay ca mi ngi noonu.
Touba Allemagne TV moom dem na ba Allemagne, romb Allemagne, dem ci yeneen réew, ndax liggéey bi sell na, set na, teg nañ ko ci temps te ñoo ngi ñëw, ñu ngi ci yoon bi. Nee naa la mën a joo gis du waaja, te waajaa ngi ci biir gars yi ne cell la ànd ak moom, te ki jaal nag moo neex a jàngal yut, ndax lu waay mënut neexul, te lu waay di jéem te mënu ko, ñee seetaane njëkk a sonn. Li leen di def xam ngeen ko, mën ngeen ko, maîtriser ngeen ko, te ñun gëm nañ loolu te ñu ngi koy gis. Li ci kanam rawuli bët, nañ leen xaar ci yeneen feem, te gars yi ngeen abonné nag, ndax nam mu ca yebu ca ku la ca ba max nga jël. Cheikh Omar Diaw la, Cheikh Omar Diaw, artiste comédien, alias Bill wala Serigne Bulli.
Bu leen ko fàtte de, bu leen fàtte de, gars yi, abonné leen de Touba Allemagne TV, abonné leen, abonné leen bu baax a baax a baax. Ñun ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw léegi, ngeen gis ñu Touba Allemagne léegi rek, yàggatul dara.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.